Ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Babacar Sy Kane, xalifa bu maam Abdou Hamid Kane radiyallahu taala anhu, Cheikh Mahi Ibrahim Niass, xalifa bu cheikhul islam Alhaji Ibrahim Niass, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass Umayma abna u hadrati Tidianiyati bu Sine Saloum, Serigne Fata Sarr, coordinateur bu Abna u national, Lamine Dia, coordinateur bu Sine Saloum, Fama Diop, coordinatrice bu Sine Saloum, abna u hadrati Tidianiyati bu Sine Saloum, ñooy ànd ak mbokku juliti, mbokku taalibe yi, di leen yëgal xadratul juma bu ñu fas yéene amal. Kañ la? Aljuma tolloog le 12 janvier. Fan lañ koy amalee? Ñu ngi koy amalee fii ci Saloum, Kaolack, ci boulevard bu ñaari tali, jàkkaarloog lycée technique bu lycée Abdoulaye Niass. Xadara bi nag kan moo ko war a teewee? Serigne Habib Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ñu koy yëgal mbokk waa Saloum yépp, bàyyiwuñu kenn. Gannaaw ba ñu amalee xadara yi ci gox yi, xadara yi ñu doon def yépp, bii nag lañ koy tëjee ci at bi, muy aljuma tolloog le 12 janvier. Ñu koy yëgal coordinateur yépp, bàyyiwuñu benn coordinateur. Alxaaji Assane Ngom, coordinateur bu ñaari tali, ak coordinatrice ba di Kanna Ndong, Ablaye Diak, coordinateur bu abattoir Ndiolofène, ak coordinatrice ba Biige Diaw, Babacar Lo, coordinateur bu Ndargu Ndaw, ak coordinatrice ba Debbo Faye, Abdou Aziz Sarr, coordinateur bu Ndangaan Darou Salaam, ak coordinatrice ba Ndeye Marie Sey, Saliou Seck, coordinateur bu Kaffrine. Bés boobu nag daañ ci amal hommage, di ci ñaanal Yàlla Serigne Alxaaji Cheikh Kane bu Léona Kaneen, Serigne Bassirou Sarr Ngaan, Serigne Samba Fall Casaville, Serigne Cheikh Tidiane Niass Abdoulaye, Serigne Sidi Sy, Alxaaji Abdoulaye Ibrahim Niass, Alxaaji Babacar Fall. Yal na Yàlla yokk seen leer fa ñu tëdd. Di ci woo këru diine yi, rawatina njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi, njabootu sunu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, njabootu Jàmmal, njabootu Canaba, njabootu waa Mbirkilaan, njabootu waa Sokone, njabootu Dimisqa, njabootu waa Medina Gounass, njabootu Daaru Salaam, njabootu waa Ndiaye Kounda. Di ci woo famille Serigne Ahmed Ndiaye Bouchra, njabootu Serigne Mansour Fall Kasnack, Oustaz Omar Gueye Kabatoki, famille Baye Sidi Sy, famille Serigne Bassirou Sarr, famille Serigne Ibrahima Ka Abattoir Ndangan, Imam Ousmane Diaw, Oustaz Ndiaga Ndiaye Casaville, Serigne Cheikh Sy Kasnack, El Hadj Omar Sakho Kër Socé. Di ci woo mboolem daayira yi nekk Kaolack, Cheikh Tidiane Tall, président fédération nationale bu Serigne Maodo Sy, fédération Serigne Babacar Sy, Maodo Lo, responsable daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty, Baye Mor Diagne, président fédération Mutahabina Fillah bu Sine Saloum, Ibrahima Touré, président union bu Seydi Jamil nekk foofu ca Kaolack, Ibrahima Fall, président daayiratul Moxtafin, Talla Seck, président rassemblement de daayira Tidiane de Kaolack et environ, Adja Awaka, présidente fédération Serigne Maodo Sy, El Hadji Malick Thiam, président bu Koskaz, Tamsir Diallo, daayira Mam Kaw Léona Kaneen, Abdoul Aziz Sall, coordinateur dox mbokk bu Kaolack, Malick Diagne, président daayira Mutahabina Fillah abattoir Ndiolofène, ak mboolem daayira yi nga xam ne rek ñu ngi foofu kër Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass. Di woo imaam yi, notable yi, Serigne Habib Ndiaye Makka Ndiaye, Ibrahima Cissé, Serigne Dara, imam Ali Cissé, Baye Lamine Ndaw ñett guy, Baye Dieng Sala, imam Modou Ndiaye mosquée Atou Khoule, imam Adama Ndoy, imam Mohamed Ndoy, imam Wilane Ndorong, Serigne Abdou Ndiaye, imam Mor Ndaw Sam, imam Khalifa Dieye, Pa Amadou Diène, imam Amdi Niang HLM Sara, imam Abdoulaye Boy, Serigne Cheikh Tidiane Niang Kanda, imam Bara Touré, imam Abdou Sall, famille fa Thierno Assane Dem nekk ca Médina, maam Thierno Dem Casaville, Pape Fara Mbodj, délégué de quartier, Pape Alhaji Cissé Tabangoy, Pape Alhaji Mbaye Tabangoy, imam Tafsir Malick Sall Sara, Muntaga Gueye, délégué de quartier Sara, imam Baba Ndaw, imam Wilane, Baye Samba Congan, imam Cissé Bongare, imam Lamine Fall, Baye Matar Fall Okas, Baye Ablaye Ndiaye Lansar, Serigne Mbacké Diaw et toute la famille Serigne Maloum Diaw. Di ci woo mbokk waa Koskaz, Action Daara ji, mouvement Jeunesse Tidiane bu Alhaji Daouda Dia, Union Seydi Jamil, mouvement Hasbala. Di ci woo Serigne Modou Mbacké Diaw, bu ñu ko tuddee tudd nañu waa kër Serigne Touba yëpp. Di ci woo waa Koutal, waa Sibassor, waa Këbatoki, waa Koundam, waa Gossas, Fass Barigo, waa Këwoon, waa Ngàcce, waa Mbirkilaan, waa Ngin-Ginaw, waa Nioro. Di ci woo autorité yi, monsieur le gouverneur bu Kaolack, monsieur le maire bu Kaolack, monsieur le préfet bu Kaolack, monsieur le président conseil départemental bu Kaolack, monsieur le coordinateur de la SONAGED bu Kaolack. Di ci woo autorité politique yi, bàyyiwuñu kenn, monsieur Mouhamed Ndiaye Rahma nekk ministre conseiller, Pape Demba Bitèye, directeur bu Sénélec.
Monsieur Baba Ndiaye, ambassadeur coaching territorial pour l'Afrique, monsieur Youssouf Benzeloum, président conseil départemental bu Kaolack, monsieur Ousmane Noël Dieng, ambassadeur itinérant, monsieur Magay Gaye, opérateur économique. Waaye nag sunu invité d'honneur di Serigne Moustapha Sy Mbirkilaan. Waaye nag ki ko war a teewee nag di Serigne Habib Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ñan ñoo woote? Abnaa u hadrati tijaniyati bu Sine Saloum. Lan la ñu woote? Seen hadratul juma bi kañ la? Aljuma tolloog la 12 janvier. Fan lañ koy amalee? Ñu ngi koy amalee fii ci boulevard bu ñaari tali, jàkkaarloog lycée technique bu Alxaaji Ibrahim Niass. Ñu ciy woo mbokk waa Saloum yëpp. Bu tàkkusaan jotee ñu lal malaan wasifa, def hadratul juma. Suñu paree nag kilifa yi daañ fa indi waxtaan bu am solo. Ñu ngi sàkku na képp ku fay ñëw na ngeen sol lu weex.